Mais Tons, fi ma bëgg nga waxtaanal ñu.
Waaw.
Selon loo may wax, ma lay laaj. Mooy nekk ci sëy. Jóge ci sëy, bàyyante.
Waaw.
Àndaat di doxaanante. Lii noo ko jàngee?
Lu yéeme yéeme nga teg ci taabal bi, te jigéen ñi di ci def erreur bu doy waar. Te mbës dinaa ci jàngale lu garaaw. Pour fi may tàmbalee, mbës, nga dugg ci sëy, génn ci, dem wut far mu lay tëddee moo gën fuuf de dugg ci sëy. Nga dugg ci sëy, divorcé, dem wut far mu lay tëddee. Moo ëpp, moo gën fuuf laa wax de. Nga amoon jëkkër, ngeen divorcé, continuer waat di tëddante bi ngeen divorcé, nga am far mu lay tëddee moo gën.
Maanaam Tons, bu ma la déggee.
Waaw.
Paate ak Assu ñooy sëy.
Ñooy sëy.
Bu Assu génnee ci sëy booba.
Waaw.
Moom mu génn dem génn ak Duudu moo gën mu dem mu nekkaat gelu Paate.
Waaw, laaj ma lu tax.
Lu tax, Tons?
Mbës, nan ngay valable ba pare ñu fekk la ci say biir nawle, takk la, bañ lay mayee ñu ni danga am ndaw, teg ci nga doon ndaw, nga doon ndaw, teg ci am ndaw, ñu yabal la nga dem sëyi, ñëpp di xaar sa ndaw, nga joxe ko, tuur ko, ñëpp ni gongo, ñëpp ni eskay, ni xale bii moo téye boppam, tàllal sër ba ca kaw, wan koy bàjjanam ak ay mbokkam ni ndaw saa ngi jur ci doom mu doon lu baax. Ñëpp ni gongo.
Yàlla gërëm.
Problème am, nga génn ci sëy bi. Mbës, kooku séqatu leen relation, séqatu leen tëddante.
Ci lu ñu war a tàmbale ak ci lu ñu war a yem.
Séqatuñ ko ci àdduna. Xam luñ séq?
Luñ séq, Tons?
Doom.
Yaay sama Papaay doom, yaay sama yaayu doom.
Doom. Woon yaay woon sama jëkkër woon. Woon bi day ñëw ba pare am lu ñëwaat, mooy doom rek lañu séq. Kooku bis ñi ki tey jànq nga doon ci moom, jànq. Moo tax man la mbës, jeeg dina doon jànq ñeenti yoon.
Jeeg dina doon jànq ñeenti yoon.
Jigéen dina doon jànq ñetti yoon ci dundam, ba ñeent ba juróom. Waaw.
Tons, yow luy loolu?
Ah, maa la wax lii. Jigéen boo gis doon na fi ñeenti yoon jànq ci réew mi, wala ñaari yoon jànq ci réew mi, wala ñetti yoon jànq ci réew mi. Waaw.
Ah Tons, tojal ma loolu.
Ah mbës, luy jànq yow? Baatu jànq lan la?
Ah, jànq de, ni ma ko mën a déggee mooy ku yor ndawam, ku maanaam ku musta sëy. Ku musta joxe boppam.
Mbës, lii maa ko dajji man. Lii maa ko dajji.
Waaw.
Maa ko dajji.
Waaw.
Yow leer na ne dajji woo ko.
Waaw.
Waaye dajji bu ma ko dajjee ba pare, mbës, joxewuma la ko nii. Nii laa def nii, tëjaat ko.
Jox la.
Joxaat la ko. Yow mi ma koy jox, lu bees la ci sa loxo wala lu màgget la ci sa loxo?
Lu bees la ci sama loxo.
Boo tijjee naan, boo tijjee nii.
Waaw.
Est-ce que dugal nga?
Dugalaguma, tijj naa.
Jànq la ci yow wala du jànq?
Jànq la de ci man.
Boo roofee nag nekkatul jànq.
Bu ma roofee doonatul jànq ci man.
Kon ku ñëw roof, waaw.
Maanaam li ñu bëgg a wax mooy jigéen bu mu mënti doon ci yow mi nga xam ne yaa ngi door a séq ak moom, jànq la ci yow.
Jànq la ci yow, ndax yaa ngi koy doo ko dajji, yaa ngi koy doo ko ñam.
Kon daal ñun ñooy dofloo suñu bopp ay jànq la ak du jànq ak, mais ku ñëw daal di bees ci yow, jànq la ci yow.
Jànq la ci yow. Yow jànq nga ci suñu bëri.
Ok, yenu na maana.
Ah, ñamagoo ma no loo mën a xam.
Dëgg la.
Waa li tax ki ñu takk mu doon ndaw, nekk xale, gën a cher ki sëy fase gën a cher. Est-ce que xam nga ni am na jeeg yu gën a cher jànq? Lu tax loolu?
Ek bu gën a cher jànq.
Waaw, mais laaj ma lu xew.
Ci valeur, lu xew, Tons?
Lu xaay ak lu ñor. Bu la tegaloon Ah, nañ la tegal mango bu xaay ak bu ñor.
Lu xaay ak lu ñor.
Boo jël?
Waaw, bu safee suukar ma bëgg naa de.
Mango bu verte bi, bu ñu la ko tegalee, tegal la mango bu jaune bi. Ah bés jigéenu biir rek mooy jël bu verte bi.
Dëgg la, xorom ko.
Xorom Poobar ko.
ko, kaani ko. Waaw, foroxal ko ba mu forox. Waaw, bu ñor bi day.
Te daanaka 90% population bi bu ñor lañ bëgg. Moo tax jeeg ji sëy ba tas gën a jar jànq ji. Te fu ñu leen fekk bàyyi leen fi. Waaw, kon jigéen ndax xam na boppam?
Donc jigéen xam na boppam?
Déedéet. Maa xam nga fa laay dellu si waat nii. Maa ngi dellu si waat ci buntu sëy ba mbës.
Buntu.
Ba ñu tasee fa laa nekkoon, mais tas nañu léegi nag. Li seen problème ñoom laa lay wax mooy lan.
Moom ku jigéen ki.
Moom ku jigéen ki. Parce que jàpp na ni bi mu jógee kër ndeyam ak baayam mbës, nekk ndaw ba pare am ndaw, ñu yóbbu ko mu sëyi. Kooku dévierge ko. Xamul beneen góor ci àddunaam. Pour moom bu génnee ci sëy bi, même bu waree njaaloo, namm na ko moom mu jox ko papaay doomam bi mu divorcé mooy gën mu jox ko keneen, ndax kooku rek ko xam. Ñu bëri loolu mooy seen erreur, ndax ñu bëri foofu la ñuy juumee mbës. Ñi ngi juumee ci moom ma jox ko moo gën fuuf ma jox ko ki nga xam ne xamuma ko. Te xamuñu jox ko ki nga xam ne xamu la moo gën fuuf nga jox ko ki daganoon ci yow ba pare te léegi daganatul ci yow.
Mais lu tax looloo gën, Tons?
Ah.
Lu tax nga ne looloo gën?
Mais mbës, nan nga may jëlee ci farata?
Zahra.
Fase ma ci farata. Ma nangu ko ci farata. Dem toogaat sama kër ndey ak sama baay. Nga woo ma ci caaxaan, ma fekk si la. Xel nangu ko.
Déedéet, waaye loolu supposons que waajee ko woo ci caaxaan, ndax am na jigéen ñoo xam ne ñooy woote ci caaxaan de, Tons.
Waa léegi moo tax ñaari côté yëpp mbës ñàkk fayda dugg na la, kon toogal ci sëy bi.
Ndax Tons, yaa musa wax nga ne jigéen bu bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam. Ceeb Lekk naan taxut.
lekk ak naan rek.
Ah, bu fekkente ne yow fa nga ba xam nga ni kooku ay jikkoom rafetut, soof na, bëri na histoire, bëri nay détails mel ni jigéen ak nangam sàngam ba tax mënoo nekk ak moom. Waaye buy dëbb ci nokkos gi day neex.
Waaw, foofu nag la olof nit
buy waaw, buy xasa doxoy wokku.
Waaw, foofu la olof nit ñaari taat yu miinante.
Waaw kay.
Du ñu bàyyante. Foofu la olof waxee. Waaye mbës nag am na ñaari taat yu miinante ba pare am ful lay bàyyante.
Ah, fulla bi bu dee sa seytaane, Tons, du neex a bàyyi de.
Waaw, mais nag kon ngeen des ci fulla gi, parce que mbës bu leen demee ba divorce, mu leer ne taat moo leen nar a boolewaat. Ngeen di daw di làqatu, di fay ay auberge, di taafantoo xale yi, di tëddante. Ah, dellu leen.
Waaw, loolooy dëgg.
Moo tax nag man la fi problème bi nekkee, pour que jigéen ñi xam ni erreur bi ñuy def mooy képp ko mu soxla ko ñëw ci kër gi di ko soxla, di la noggatu pour amaat ko, nga képp ko, fa la sa avantage ne, mais jox ko sa avantage newu fa. Xam nga jigéen ñi dañu xaw a mbës, dañu xaw a am jikkoy criminel. Te seen jikkoy waaw. Te seen jikkoy criminel boobu mbës, xam nga fu mu leen di yóbbu?
Fu mu leen di yóbbu, Tons?
Ci kàmb maa safle. Maa safle bi rey na leen.
Maa saf la ay dina lekk sama digg loxo bi, ay day topp sama ginnaaw.
Parce que xam nga fan nga safle ak foo saflewul, foofu laay dimbalee xale yi tuuti, fi ñu saflee ak fi ñu saflewul.
Fan lañ safle, Tons?
Waaye mbës, ca farata ba nga safle woon.
Ci farata bi nga safle.
Nga safle woon, waaye ba nga xasee ba génn ci farata bi, safleetoo.
Lu tax safleetut, Tons?
Nga safle pour keneen moo gën foofu nga safle pour moom, ndax xam na ko te léegi kumpa la war a doon ci moom. Waaye nga ne ko comme que génn nga ci farata gi te lii kumpa la war a doon ci yow, waaye du ma la bàyyi, dinaa la wan ni ba tey maa ngi safle, nañ dem, foo dem ma fekk la fa, wan ni la mën nga bëgg.
Daa war a jafe.
Bu baax.
Ah, kon stratégie bi niy utiliser ay dama koy tëdde lu neex, dama koy riij lu neex, dak ñu ngi ci erreur.
Bu mag, ci kàmb lañ ne. Parce que ñaari cafka yi bokkatul mbës, ñaari cafka yi mënut a bokk, dootul bokkati.
Caf koy farata. Mbës, caf koy farata ak caf koy non farata bokkul.
Maanaam caf kay bu daganee moo dàq tons njaaloo.
Ah déedéet.
Neex na de.
Non, njaaloo neex na, ndax bu ñuy jàngale dañuy jaar ci digg bi. Moo tax man la ñaari caf kay bokkul.
Moom kay daa bon rek, waaye neex na moom.
Waaw kay.
Bon.
Xam nga sëriñ ba ak taalibe bi newoon na ko ni baaxul, mu ni ko baaxul neexul, mu ne ko waxuma la ba neexul de, dama ne la baaxul.
Baaxul, dëgg la, baax bon rek ci kii, waaye neex.
Ok, kon loolu mooy ñaari différence yi nga xam ne xale yu jigéen ñi ngi koy def, mu nekk erreur bu catastrophe mbës. Te comprendre ñu ko ni yow boo divorcé ak nit ki mbës, barki Seydina Mohamed, mu doon góor bi nga divorcé lay wax. Mbës, duggaatal ci biir, raxas ba mu set, képp ko, ndax moom ndax dina ko wiiri wiiri, dina ko jaari ndaari, dina ko lijjanti pour xam ndax ah góor day xool ndax keneen fay dëbb. Day xool góor, góor day xool si. Te jigéen ñi foofu la piège bi nekk mbës. Tey xale yi naa leen jàngaloo, góor day ñëw xool si ndax am na keneen ku koy dëbb. Yow nag nga ubbi sa gémmiñ di ko wax ni man bi nga fi génnee ba tey yaa ngi joxe information, kenn dëbbu ma.
Ah, info la.
Info la.
Waa ji gën a yëkkati égoom.
Waa ji ne ko mais c'est normal, jigéen nga, da nga war a téye sa bopp, war a pasar pasaree sa bopp. Da lay conseil, mais conseil bi
moom mu ngay kii ca àll ba moom.
Ma ngay kii ca àll ba, waaye ñappaale sa xool ci la jëm, ndax ni mu lay conseiller da ngay jàpp ni moom lu baax la la bëggal, fekk ci aana bi la bëgg, bëggu la de, aana bi.
Aana bi.
Waaw, ndax lam lay wax xam nga mooy lan? Mooy non, xam nga gars yi dañu garaaw, jigéen bu divorcé dañuy bañ, te yow waroo jël sa bopp, yombal sa bopp. Xam nga man ak yow nag divorcé nañu, sama sœur ngay doon, xam nga amul problème, ma même ndox sax ma naan jaaxaan. Te boo demee di ñëw jaaxaan, position ba mu toogee woon da ngay fekk mu gonflé tubéy bi, nga toog xool ko la yow même jàmm, même ndox, yow xaa nekkoon sama jabar, toogal nii.
Waaw, yow toos xanaa damaa waxtaan ak yow nga may wili pande fii nag, yow toos.
Waaw, pour wax ne la loolu mooy léegi nag jigéen bi divorcé.
Toos, bàyyil di ma gaar waale tamit nag.
Ah mais man bés man barke yonent bi, yow xam nga waxtaane wu ñu demee di yow man xam nga man damay man sama caméra laa samp ci àdduna bi, fu ne laa koy teg.
Tons, yaag imaam a yem. Imaam léeg-léeg day wax ne la xujj, li may wax nga ciy gis sa bopp, mu ne la xujj, mel ni dañ koo yónni ci yow muy wax. Tons, li ngay wax ni mu ngi yaa ngi mel ni man ngay waxal, tons.
Léegi maanaam lu day waar.
Baatu yow yow baatu yow toppal fii, yow bàyyil si yi ngay def. Yaa gis sama waaye sa weenu démb yi.
Waaw, am na ñu muy demee sax nga ne ko may ma sangu te ñëw.
Ay la tons, développé tey lii.
Waaw, am na nu muy demee nga ne ko même ma sangu te ñëw. Léegi nag débat bi nag foofu lay démarrer. Léegi xale bu jigéen bu fekkee daf ko fekk mu nekk ci période, te ñoo gën a xam sa période, te xam nañ heure bi ñu lay seet si. Moment de faiblesse lañ lay seet si, wala moment de faiblesse lañ lay invité kër ga, mooy après les règles wala avant.
Waaw, fekk dañuy sensible.
Dañuy sensible. Yow ngay dem, au lieu bi ngay dem nga sécuriser wu, mais bi ngay dem la nga sol xam nga ni summi la day gaaw.
Dëgg la.
Moom bëgg na waaye yombala nga ko.
Maanaam juste avant règle ak juste après règle, foofu daal dañuy sensible.
Xam nañ ko. Sama bu dee sama genre gi nii.
Waaw, góor Góor, waaw, góor ñu bu ñu yegsee ay bu ñu laalee weenu gauche bi moom yàqu nga moom foo jaar.
ngay dee. Waaw kay, waaw, kon foofu tamit dafa amaat beneen piège bu ci nekk mu war a jàngal xale yi pour ñu comprendre ku divorcé nan ngay keppee sa aana ci ki nga divorcé la.
Dëgg la.
Man nekkuma ci tey nan ngay keppee sa aana pour ñëpp, mais pour ci ki ngay divorcé la moo tax may wax. Ndax kooku valeur bi mu xamoon ci yow bul ko bafoué. Dafa am benn valeur bu mu fekkoon ci yow, nga doon xale bu ndaw, nekk ci diggu penc, ci diggu gox, ñëpp di rey seen bopp pour am la. Nga ni ko yow la, teg ci jox ko ko. Nga jox ko ko mu dugal la ci farata. Mbës kooku ci àdduna waratul xamaat loo woddoo ba nga génne ci sëy ba, waaye bu bëggaatee xam la mu la nga woddoo yow, na def ay investigation, bul tontu. Bu la posé ay question, am na ñu fiy ñëw, bul tontu. Bu lay laaj ay yenn laaj yi, bul tontu. Sa appel ak moom bu mu bari. Boo bu wootee téléphone, boo décroché, ça va, lu bees, yaa ngi ci jàmm, Sàmm ne naka xale yi, xaar ma paas la xale yi. Bu paree, couper sa téléphone. Su la wooyee leneen ci lu loolu, nga ne ko fekk ma sama kër ndey ak sama kër baay. Daa am loo ma war a wax, mun la waaw. Nga ne ko boo ñëwee sama kër, sama kër ndey ak sama kër baay am na néeg, mën nañ faa dugg waxtaan. Waaye man ak yow dootul arrivé ci restaurant, dootul arrivé ci auberge, dootul arrivé ci mbedd, waaye dootul arrivé fenn fu dul sama kër ndey ak baay bi nga ma jëlee woon, delloowaat ma fa, fa nga may fekkaat boo ma soxlaa. Bu ñu doxee ba daje ci mbedd, salaamaaleykum laa siq ak yow. Waaye bu ñu doxee ba daje ci mbedd, xale yee feebar, ñu ànd yóbbu leen hôpital, wala ñu daje dëcc, wala ñu daje xew, waaye man ak yow rendez-vous c'est fini ci àdduna.
Maanaam yow farata rek.
Farata. Boo soxlaa say doom, doxal ñëw sama kër ndey. Du ma la ko indil, du ma jàpp xale yi di la ko indil, jamais, au plus grand jamais. Yaa leen soxla, yaa leen bëgg gis, fekk si leen sama kër ndey ak sama kër baay pour wan na leen ne la man ba nga ma fasee, man sama jëmm ji nga ci pare. Waaye doom yi nu séq ne dinaa defar diggante ba mu rafet.
Barke Borom Tuuba.
Waaye man mii jeeg bi mat sëkk nga fekkoon ma ma ndaw, jàppal ni bis ñi ngi tey jànq laa nekkaat ci yow. Bés boo ma naree jël si, da ngay ñaan si waat. Kenn du ko arrangé de. Ndax fayuma ki fay ak ki ñaan baat bokkul.
Bokkul.
Déedéet, ki fay dañ koy waxtaane mu dellu. Waaye ki tas dañ koy takkaat.
Dëgg la.
Te bu la neexee, balaa mu lay takkaat nag, nga teg ay conditions.
Ginnaaw bu idda jàllee.
Waaw kay, bu idda jàllee.
Du la neexee nga teg condition.
Bañ a teg condition, da ngaa beesaat tax am nga 3 mois belli nga defaraat nga sa bopp, namm na ko.
Te Li balaa ñoo gën a mën a defar seen bopp tas.
Soxla na ko. Ah, aka ñu si ay, parce que jigéen, kaay ma wax la mbës, jigéen bu divorcé, xam nga la moo tax rapidement muy gaaw a développé waat. Ñu bëri dañu yaakaar ne jigéen dañuy jël ay affaire di ko naan, di ko lekk. Déedéet, du loolu de. Bés jigéen ñi boo gisee ñu gën a tooyaat, gën a neexaat, parce que bi ñu nekkee ci sëy bi, dañuy dugg ci sëy bi, nii lañ defoon. Ñu dugg ci sëy bi, sëy bi di leen compressé, di leen compressé ba mujj gi nii la ñuy toll. Mbës bu ñu génnee ci sëy bi, mbës dañuy commencé firiku. Dañuy tëdd heure, di yeewu heure, di lekk la leen saf, di sangu heure ba leen neex, stress amatul.
Ok Tons, kaay ma man mi junni jege, maanaam man bu ma la déggee ci valeur.
Waaw.
Lii bu ma la ko wanee nga ne ma junni la.
Waaw.
Valeur junni la am.
Waaw.
Léegi bu ma ko boxamee nii sa boxam ko mu jaar ci loxo bu ne dema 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 dem, terewul it bu ma la ko joxaatee même valeur la.
Waaw, mais nag dina am ay dina am ay tuuti.
Waaw, dina ñagas-ñagas yooyu, mais même valeur
parce que waaw, loolu mooy effet yi mu fa dund, il faut mu jël tuuti temps, mais du fàtte lu metti, kenn du ko fàtte, mais mën naa jéggale. Waaye nag dina am yaram bu belli, dina amaat jàmm yaramam, dina nekkaat. Moo tax boo ko xamee diggante boobu si ngay profitoon nelaw, taxaw, am jàmm. Léegi nag mbës bu lay jël si waat, mbës lu la metti woon ci sëy bi, balaa ngaa dem da nga koy régler ci kër gi wala doo dem. Foofu la loolu tas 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 dellu neex.
Lu la metti woon ci kër gi.
War na laa mën a neex balaa ngay sëy jiwaat, parce que ci phase de négociation ngeen toll.
Mais Tons, li ngay wax nii yëpp, maanaam donc li jiitu maanaam ci base bi, mooy ku jigéen ki foog mu valoriser boppam.
Kenn du ko valoriser, du ndey, du bàyyi, du juddu bu rëy. Dama ni mbës, yow mii xaw ma sa famille, xaw ma kër goo dëkk, musuma gis seen buntu kër. Mais yow naw naa la, seen famille naw laa ne ndax ci sa jëmm, ndax li nga ma wan, li ñu dund.
Dégg naa la, dégg naa la.
Am na noo doon mel mbës, koo gis mu romb ñu ne kii ci kër ban famille la bokk, ñaari baata ko waral.
Ñaar yan?
Jikko ba baaxul wala jikko bi baax na.
Dëgg la.
Fu mu bokk, ñaar a ko waral. Ñu ne ah, fii la bokk, ñu ne kii de ku bon la, fa mu bokk kon de kenn baaxul. Ndax ni mu mel nii, bu dee ay mbokkam noonu lañ mel, kii baaxul. Waaye yiw na, baax na, ñu ne fu mu bokk, même bu say mbokk bonee defaraale nga leen.
Dëgg la.
Kon jigéen noonu la mel, valeur am Ndeyam bokku ci, baayam bokku ci, dëkkandoom bokku ci, kenn bokku ci, moom la, ndax mooy sëy sëy bi. Yaay dañuy yeb, waaye yaay sëy sëy bi.
Dëgg la.
Kon foofu la mbës gel yi amee problème, jàpp ni ñoom bu ñu génnee ci sëy bi, ki ñu war a joxaat seen bopp mooy ki ñu divorcé. Te loolu erreur gënu ko. Jox ko Ibra bi ci koñ bi moo gën fuuf, ndax Ibra jaaragu leen ci farata. Waaye mbës mënumaa jaar. Waaw, léegi nag foofu góor laa fay waxal, du ma fa wax ak jigéen, damay tëb jigéen dem ci góor. Ndax mbës, deret dafa foor.
Moom deret.
Moom deret dafa foor. Moom man nuyu dafa foor. Te mbës, bu fekkee yow jomboo, yow am sa jabar ba pare, am ak moom doom, wëlbati ko di ko joxaat ndoxu njaaloo, kon xolaatoo sa bopp. Ndox ma nga koy jox nekkatul ndoxu farata, ndox ma nga koy sotti. Ah, bul ni man la mbës rek de, bul ni ñoo sëyoon rek de. Ñaari ndox yi bokkatul de. Ndox bee daa am lu ko validé woon, fas ko. Ñu dugal ko ni leen dem leen, mais génn ngeen ba mu jeex, ba ñëpp jot ci ñi jeex na. Mbës, boo fa delluwaatee, ndox ma nga fay yóbbu, ndox moom valableul, boo ko fa sottee valableul. Ndoxu njaaloo la. Yaa ngi yaa ndoxu njaalo la, ndax farata la woon. Kon nga dem dëbb keneen muy ëpp va avantage foofu nga dëbb ko moom. Moo tax foofu nga ko war a ormalee. Même moom bu fekkee suñu borom dafa def ni xelam dafa nax, xelam nekkul, nga woo ko, yeddaat ko ni ko tey bu fekkee tëddee rek, man mii maa ci gën a yey, waaye nag njaboot gii ñu am, man rus na ma di duggaat ci kër gi te ñu leer ne man ak yow dañoo divorcé, may am lu ma sekk ak yow. Sama jomb naa ko, respecté naa la ci, jox naa la cër, waaye jamais au plus grand jamais ma def ko. Coach sentimental Omar, mon frère, est-ce que comprendre nga?
Coach Omar, maa ngi lay béggee yow it.
Ñu ngi koy ziar bu baax. Mu nekk loo xam ni góor daf ci war a mën a def taxaw seetlu, jam ko jabaram, te bu ko jamee jabaram, gis nga divorcé ak jigéen. Mbës, mettre ko en cadre, taxaw ko comme frère, conseiller ko. Mbës, jigéen dina la teg fu mu musta teg kenn ci àdduna, donte divorcé ngeen, donte metti na, waaye yaa ngi koy xamal li nekk ci société bi, te yaa ngi koy xamal ni ko ndagam man maa la jomb, man mi la takkoon, am ak yow ay doom. Même tey soo ma ko joxoon du ma ko jël, ndax cër gi ma am ci yow, ndax ba ma lay takk ci farata laa la takkee, te tey nekkatuñ ci farata. Lu ma war a séq ak yow damay ñëw ñaan siwaat la. Kon li ma lay ñaan, nga téye sa bopp ngir say doom, mais bul téye sa bopp ngir man, waaye teel sa bopp ngir sa bopp, waaye teel sa bopp ngir say doom, ndax ëllëg mën na am ña ngay àndal di séq ak leneen la, mën naa leen a xam, te su boobaa sama gàcce lay doon, sa gàcce lay doon, suñu gàcce doom lay doon.
Oh. Su wax ji macha Allah yiw na nga ne, mais nga ne yow li nga wax nii mu rafet nii ba daw sama yaram, nga ne man góor maa koy wax ku jigéen ki.
Waaw.
Na ko même boo ma doon jox sa bopp sax, man jomb naa ko.
Yow yaa koy wax.
Man ma wax ko sama ex jabar ma ko.
Waaw.
Même boo ma ko doon jox man.
Bés yow yaa koy wax.
Ok.
Waaw.
Toos nag am nga espoir ci góor ñi man.
Bés yow yaa koy wax.
Woo ah toos gari toos.
Waaw.
Ata toos gari man góor.
Waaw.
Ma ne sama ex jabar bi dinaa boo ko yeddee xamal ko àdduna ba pare.
Waaw.
Ma ne ko boo ma doy jox sa bopp sax man jomb naa jël.
Te mbës ma tegal la ci leneen, bés buñ koy takk da nga war a teew.
Yow na essayé jox ma, na essayé rek.
Waaw. Mbës sa waa kër nee na mbës yaa torox.
Xoola moom na essayé rek ba ma woo la toos ne la abal ma ci TT bi.
Ba sa waa laayam nee na mbës yaa torox.
Jomm kay.
Jomb nga ko de, te mbës buñ koy takk da nga war a taxaw.
Ñu takk ko nga dem taxaw.
Billaahi da nga war a taxaw.
Loolu xanaa góor bi fekk mu doyal la.
Bu dee ku baax nga.
Waaw, baaxuñu toos.
Barki Seydina Mohamed da nga war a taxaw, ndax kenn doyatul seede jigéen bi. Bas déglu bu baax.
Kenn doyatul.
Kenn doyatul seede jigéen bi ci lu baax ku dul kooku.
Moom mi doonoon borom këram.
Moom mi doonoon borom këram. Parce que kooku war naa dem jàkka ja, gaa yi waxtaan ba pare, mu seddeel paa yi xale bu jigéen mooy kan, seddeel ko mbokk ñi nga xam ni du force nag. Waaye loolu grandeur la.
Dëgg la.
Loolu protéger ko la, sigil ko la, ni kii dama doon sëy ak moom, Yàlla weddi, waaye jigéen gënu ko. Am nañu ñetti doom, waaye ku baax la, bëgg na ma, man kay góor maa doy waar rek, wala Yàlla moo ñëw rek. Waaye kii di ko takk xaw ma anamu, waaye bu dee ay mbokkam ñi ngi fi, dinaa leen seedeel ñeenti mbir wala juróomi mbir ci moom. Ku gàtt tànk la, du làmb poosu jëkkëram, yam na, am na sutura, baax na, tabe na te jonge na. Bu ko defee mbooloo bi reetaan, mu ne leen nag baatu jonge bi may wax ak baatu jonge bi ngeen di wax man bokkul, ndax jonge ni ko sénégalais di firee du jonge. Ndax dañuy jàpp sénégalais dañuy jaawale jonge ak mën. Mbës laaj ma luy jonge.
Tons, luy jonge?
Mbës lii ma lay wax jàpp ko ci jonge te du dëñ, te keneen ku ci lu fi waay mën a indi ci jonge, da ngay jàll ba caaka njaay.
Dëgg la. Tons, luy jonge?
Laaj ma luy jonge.
Tons, luy jonge?
Tons, jonge mooy jigéen ju am jikko ju yiw.
Jigéen bu am jikko ju yiw. Benn.
Ju am sutura.
Sutura.
Ju mën a xam jafe-jafe jëkkëram fu mu toll mu taxaw ci.
Compréhension.
Waaw. Parce que jigéen mooy koo jonge mooy jigéen bu mën njël.
Jigéen bu mën njël.
Bu mën njël. Yaatu. Te siisul. Te tëddee
njaaxaanaay.
Njaaxaanaay. Bés kookoo jonge. Mbës kookoo jonge, mais laaj ma ki mën.
Tons, Ginnaaw jonge kan moo mën?
buñ nee la jonge nga. Ñu ni nag bu boobaa bu dee maa taxaw foofu ma ne ak mën. Ñu ni ma lu mu mën, man leen mën na togg.
Oh waaw, góor biir, waaw, biir bi da koo fonk.
Mën na togg te loxoom neex na. Fóot mën na ko. Paase mën na ko. Waaye teral ay gan mën na ko.
Ndeysaan.
Berndeel mën na ko.
Ndeysaan.
Waaye ku xuloog moom rek lenn tax nga xuloog moom daa xër.
Xër joxe lu ëpp.
Joxe lu ëpp. Boo ne ko solal kilo 2 kilo mu sol 3 kilo. Kon kii daa jonge, ay jikkoom yépp baax na, moo tax mu jonge. Waaye mën na ndax togg lépp lu ci jigéen di def ci biir néegu sëy mën na ko. Waaye mbës loolu bu dee géew la, ay mbokk jëkkëram toog, buñ demee du ñu yóbbu xibaar boobu.
Mbaa duñ la ko delloo sax far kay.
Daj ah déet, dama naan leen delloo leen, non déet, mais dama leen koy seedeel.
Mais Tons, li nga wax ni góor Yàlla dëgg moo ko mën li nga wax.
Waaw, léegi nag mbës foofu kaay ma indaale beneen point. Parce que affaire bi su ma koy waxtaan nit ñi dañuy xam foofu dafa am beneen point. Mu ne leen seede yii ma fi def, xam nga lu tax ma def seede yi? Jigéen la te day sëy te daa dafa maa jural ay doom te bëgguma ko yàq dara.
Oh.
Waaw, jigéen la te day sëy te daf maa jural ay doom te day dem sëy ci te bëgguma ko yàq deram.
Barki borom Tuuba. Ah Tons, nii ma toog fi ma toog nii. Li la dal nii bu ma daloon nii.
Waaw.
Maay jug di wuti ndox.
Waaw, lii yëpp ci mën la. Kon pour wax la ni la.
Tons daal dañoo toog ci kër gi nii yëg ne soxla nga ndox rek ñu indil la ndox nii.
Bés du génn ci li nga ne.
Moom Tons nag maa ngi ci dundu gu dee gën nag. Bu ma soxla woon ndox nii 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 damay juguti ko jëwaat. Ba pare Tons butéel bi sax dafa rafet moo xool. Oh.
Te Tons ba léegi neewoo madame may ma ndox, neewoo indil ma ndox, ba léegi waxoo. Ba pare Tons, fi action bi ñëwee mooy yaa ngi ci jigéen bu mën.
Waaw.
Misaal.